ملكت بربي ما.
Mbokki Touba ak li ko wër, dal leen ak jàmm fii ci épicerie Angle Serigne Fallou. Bii la épicerie yàgg wër produit yi gën à travers le monde, di leen ko andil fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Moo dellu si waat ngir gën a satisfaire sa clientèle, andi leen xeeti café yu am qualité, meew, chocolat, beurre, biscuit, boisson ay toute façon de jus naturel. Ataaya bàyyi wuñu ko, waaye nag fruits yaa ngoog: pomme, orange, banane, raisin ba ci papaye. Ci sunu partie alimentation, ceeb, diw, stock baa nga fa. Am nañu fa partie charcuterie ci xeeti saucisson, viande hachée, fromage ba ci norvégienne. Am nañu fa également partie cosmétique ci xeeti parfum ak diw yaram yu tarkal. Yemuñu foofu de, ci épicerie Angle Serigne Fallou am nañu fa pâtisserie bu leen di waajalal xeeti croissant, nem, fataaya, beignet yu neex ak yeneen ak yeneen. Waaye nag mbokk yi, fast food bangok cay sunu dibi ganaar, sunu méchoui, pizza, hamburger, shawarma, sandwich brochette am na fii ba ci sandwich viande. Li fi nekk lépp kenn mënu ko lim ci prix yu xéewale lool, avec la disponibilité de livraison à domicile. Ña nga nekk foofee ci diwaan bu Touba, ca wetu kër Serigne Abdou Fatah Mbacké Falilou, sur la route de la grande mosquée de Touba. Gérant ba di El Hadji Fallou Ndiaye. Jokkoo ak ñoom ci 77 925 40 13. Suñu deuxième place bii di épicerie Kër Mame Diarra, ma nga nekk foofee ci diwaan bu Touba, usine glace, sur la route de Ndindi, borom bekkooni su daara, ci station Ola bi. Wala ñu ci 77 187 46 84. Épicerie Angle Serigne Fallou ak épicerie Kër Mame Diarra ñu leen di ñaanal màggalu jàmm.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen xamal ne ñoo ngi fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy xalif général des Mourides. Ñun ñu ñëwoon fi nag, waa kër Sëñ Xaadim Gaydel Lo, ànd ak jëwriñ yëpp, ñu ànd ak jëwriñu Jabel Guèye mi nga xam ni mooy sunu magu murid ñi ñëpp, indi woon addiye yi nga xam ni sëriñ bi da koo tàmbali woon daaw, mu tegoon ko ci loxo Baye Fall Seck. Ren sëñ bi ful ko ba mu kawee lool, mu wax ne nañ ko indi Cheikh Mountakha. Loola nag la ci sëñ bi jublu mooy gën a fësal rek ni moo fi nekkal sëñ Touba, mooy ki nga xam ni mooy sëñ Touba ci kaw suuf. Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, nam ko daan defee, tàmbalee ko ci Sëriñ Saliou, muy rogalaat ba ci moom. Waaye liggéey bi ren bi moom dafa kawe njot lool. Ko xool liggéey bi xam ni la ko sëñ bi waxoon daaw, ni ko yéene naa la liggéey bi, loola mel na ni barke tàbbi na ca ak baatin. Kon nag sëñ bi ñoo ngi koy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di xam le ni sëñ bi dañoo boole mbokki jëwriñ yëpp ànd ak mbég, te démb big ci guddi daanaka daa fanaanee ci mbég, danoo fanaanee ci basan googu, ndax foofu lañ jëlee départ, fa lañ toog ba bët set, mu ñaanal ñu wax ni bu ngeen demee ne leen wax ni sëriñ bi addi sëñ Tuubaa jaa ngi noonu. Kon nag la sëñ bi waxoon ni na ngeen ko màggal ci gëlëm ba ci ganaar, loolu la sëriñ bay diir di ak sant yàlla mi nga xam ni sëñ Tuubaa doo ko waxoon na ngeen ko def ci bisub 18 safar bi. Comme noonu ñu koy waxee rek, ren dafa tombeek nag Cheikh Mountakha jiite ko, mu bokk ci at yi mu jiite. Kon nag liggéey baa ngi noonu, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, te tey sàkku ci moom mu ñaanal sunu jëwriñ ji nga xam ni daa mat jëwriñ sëkk, ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ak Sëñ Xaadim Lo Gaye, yàlla na fekk lu te Modou Mamour. Ñoo ngi lay siyaare bu baax, di siyaare waa kër gépp, di xam le ni sunu xol sedd na guy, ndax liggéey bi moom wax dëgg yàlla ñun ñi nga xam ne ñoo ko indi yéem nañu lool, ndax daawuñu doxee nii. Waaye ku ne xam ne Sëñ Tuubaa moom tànki kanam la am. Daaw la ko jëloon mu doon lim boo xam ni lim bu yam la, lu toll ci 20 la, waaye ren ku xool lii xam ni diggante daaw ak ren lu kawe la. Kon nag jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
ملكت بربي ما.
Mbokki Touba ak li ko wër, dal leen ak jàmm fii ci épicerie Angle Serigne Fallou. Bii la épicerie yàgg wër produit yi gën à travers le monde, di leen ko andil fii ci dëkk bu sell bii di Touba. Moo dellu si waat ngir gën a satisfaire sa clientèle, andi leen xeeti café yu am qualité, meew, chocolat, beurre, biscuit, boisson ay toute façon de jus naturel. Ataaya bàyyi wuñu ko, waaye nag fruits yaa ngoog: pomme, orange, banane, raisin ba ci papaye. Ci sunu partie alimentation, ceeb, diw, stock.
Baa nga fa. Am nañu fa partie charcuterie ci xeeti saucisson, viande hachée, fromage ba ci norvégienne. Am nañu fa également partie cosmétique ci xeeti parfum ak diw yaram yu tarkal. Yemuñu foofu de, ci épicerie angle Serigne Fallou am nañu fa pâtisserie bu leen di waajalal xeeti croissant, nem, fataaya, beñe yu neex ak yeneen ak yeneen. Waaye nag mbokk yi, fast food bangok cay sunu dibi ganaar, sunu méchoui, pizza, hamburger, shawarma, sandwich brochette am na fii ba ci sandwich viande. Li fi nekk lépp kenn mënu ko lim ci prix yu xéewale lool, avec la disponibilité de livraison à domicile. Ña nga nekk foofee ci diwaan bu Touba, ca wetu kër Serigne Abdou Fatah Mbacké Falilou, sur la route de la grande mosquée de Touba. Gérant ba di El Hadji Fall Ndiaye, jokkoo ak ñoom ci 77 925 40 13. Suñu deuxième place bii di épicerie Kër Mame Diarra, ma nga nekk foofee ci diwaan bu Touba usine glace, sur la route de Ndindi, borom bekkooni su daara, ci station Ola bi. Wala ñu ci 77 187 46 84. Épicerie Angle Serigne Fallou ak épicerie Kër Mame Diarra ñu leen di ñaanal màggalu jàmm.